Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk fu waay mën a nekk ci réew mi wala bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, di nuyu képp fu waay mënti nekk ci réew mi, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu kilifa diine yépp tamit, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye tey jii ma amaloon sama émission jànkatu xasida yi, am mbégte dalal fi tey jii Serigne Djib Ndour xasida, waaye tamit dalal fi Serigne Gana. Ñu jox Serigne Djib mu nuyu. Serigne Djib, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di commencé ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke alxalifatul am, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, barke Sëriñ Tuubaa xasaayid yi. Di ziare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal bu baax moom tamit mu yàgg fi lool. Noonu la ñuy ziare tamit mboolem taalibe bi yépp, képp koo xamante ne nii rek yaa ngi dégg suñu kaddu ba ma yegg si yow, ñu ngi lay ziare, di la jox loxo, di la wax asalaamaaleykum. Ñu ngi ziare bu baax sëñ Ahmad Gana, maa ngi koy ziare bu baax a baax, di sama xarit, di ko ñaanal jàmm moom tamit ak tawfeex. Ndeysaan, ñoo ne kër ga keroog ñu waxtaan waxtaan wu am solo. Maa ngi koy ziar, di ko ñaanal mook sëñ Bamba ak sëñ Ablaye ñu ne ci machine bi, ñu leen di ziare bu baax a baax. Ok, jërë ngeen jëf.
Waa kon sëñ Gana, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ñu lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Soxna Faama, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi comme ni ko sëñ Jibril waxe rek, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu boroom yàggal ko fi ba mu yeggali ay naalam ci diggal sëriñ bi, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Tey ziar bu baax ñi nekk ci sëñ Abdoulaye ak Bamba Montour, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare mboolem jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa ñu ngi rafetlu nuyu bi bu baax Serigne Djib ak Serigne Gana, am mbégte dalal leen ci émission bi di jànkatu xasaayit yi. Waaye duñ def lu dul bàyyi Serigne Djib mu yëkkati ak xasida yi, bàkkal ñu Serigne Bamba. Serigne Djib, bismillah.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduroon. Barki Sëriñ Tuubaa xasaayid yi. Fa si liggéeyal maam Borom Tuubaa, fa si liggéeyal maam Borom Tuubaa, barki maam Tamsir bu Silla.
Zana ilah bil munajat, zana ilahi bil munajat, wa abadan akhna yadi anati dala alaya ulama wal awliya ma la yasalu خوة من أولياء. خسيدتي خسيدتي فاخت خسائد الكرام والزخوات أبدا خير المرام. أديت مجلة كل ملك كلام ناسا واساء ملك ما تواجه نسال لي بلا إله لا إله إلا الله. يا سيدا في المال خلص راح ويا مهبا ودي دار المصواح. إني أتيت لوجه الله سائركم أبغي به نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما أرجو نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما أرجو وأهواء جزاك يا خلو.
إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى دارك أولاك بأنك عندي ساردا أبدا عسى كريمك في الدنيا وأخراك ودم على صدق والإخلاص مجتهدا في سري والجهل كتما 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 مساياك حمدي وشكري لمن كل بيسارا لا دندون زخ تنعند سارسارا لا سنائي وردوان بلا سخط مسخات لي من بني لا أنصارا لله لله أدار مكرومة أنت حالنا وفي حج من سارا لله كل دار أبار مكرمة بأنت حالنا وفي حج من سارا سبحان ربك رب السماء سفانا والسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله رب العالمين.
Ok, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Ñu wàcce suñu kàddu foofu ba ca kanam rek. Ok.
Ah, sëñ bi ñu ngi jaajëfal bu baax, jàngi neex na bu baax, macha Allah, neex na, tàbbi na ci xol yi te tooyal na xol yi, macha Allah. Waa sëñ Gana, dañ def lu ñu ñëw ak yow ñu bëggoon nga waxtaanal ñu ci diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xam ne nii mooy maam Borom Touba, seen diggante nga waxtaanal ñu ci tuuti rek.
Auzu billah, bismillah, alhamdulillah. Jërëjëf soxna Faama, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, tey jaajëfal sëñ Jibril, sama xarit, sama soppe, sama mag. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, tey am kontaan ci njàng mu neex moom. Yàlla na ci dajeeg ngërëmal Seexul Xaadim ci barke Xaadimu Rasuul.
Amiin waay.
Mu mel ni soxna Faama, li nga wax rek, danga laaj laaj boo xam ne nii laaj bu jafee tontu la, ngir que diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak Xaadimu Rasuul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kat moom mooy ki Yàlla bind mu gënal ko ci mbooleem lu mu bind. Ba mu ko bindee tamit daf ko sàkkal ay alqudama ñoo xam ne dañ koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa it bokk ci ñi koy liggéeyal ci bitti ak ci biir, ci bëccëg yëpp, guddi yëpp, moom mu bokk ci ñi koy liggéeyal. Mu mel ne biñ nee Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ne Sëriñ Tuubaa, la ko waral moo di Seexul Xadiim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci Yàlla ngir ko mu koy liggéeyal. Liggéey bi mu koy liggéeyal tamit, moom yonent bi sàkku ko, raama rasulillahi min ilahi kawni abdillahi wa huwa abdillahi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ca suñ boroom, mu sàkkul ko Ahmadu Bamba mii muy ki koy liggéeyal. Kon nga xam ne kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko jëfal, la ca jiitu mooy jaayante ngay jaayante ak moom. Nga xam ne li Alquran doon wax rek, Yàlla subhanahu wa taala: inna allasina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bi ahada alayhi la fa sanutihi ajran azima. Nga xam ne kon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk. Sëriñ bi bi mu dikkee dafa jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal, di sàkku ngërëmam, dal di wax ne: ubaayi'ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullahul wafa. Kon damay jaayante di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba may jaayante yi tamit, baayantuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida. Kon nga xam ne ba may jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko bëgg, Booba samay gët gisagu ko, waaye man Ahmadou Bamba sama xolam koy laaj. Kon loola meloo la woo xamante ni ci diggante yonent bi ak Serigne Touba, nga xam ne amul wute ci benn béréb. Nga xam ne kon léegi day jaayanteeg moom di ko liggéeyal, jaayanteeg moom di ko tagg comme ña gaañu baax ña jaayantoon ak moom. Moom Serigne Touba nag amatul jënd yitte, amatul kenn, geestootul kenn ngir kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha fi waxti fi faika xafwal qalbi wal badan. Aw ma gën yitte yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu dul roy la, foo teg sa tànk boo teggee ma teg. Ahmadul Muxtaar nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa taxaw ak moom di ko tagg ci melowu gën a mat. Nga xam ne wax nañu kat daani li aqdaami nabi xubbu saatihi. Kon bëgg gu ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëmmam jaa tax ma di ko tagg rek, waaye seen tuuma ci gën fay. Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat alhamdulillah, mu ne alhamdu, mu ne xamitu rabbi lasi waafaqani. Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo ma dëppale wërsëgale may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xidmati lil Mustafa rasaqani. Kon moom la ko war Yàlla wërsëgeel moom Serigne Touba. Kon léegi dafa wëlbateku ngir ka tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melowu gën a mat ak melowu gën a rafet. Mu jël at mi def ko mu ne salaatu sitta bi mata sitta taatihi batta maatisaa yi. Nga xam ne kon juróom-benni weer yi dama ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benni weer yi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ànd ak di ko roy mooy teg teg yi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maatisaa yi. Nga xam ne lu fu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam rek, man Ahmadu bu teggee ma teg. Nga xam ne daf koo jël jox ko léppam. Nga xam ne xaw si minal gururi wal malaahi wa munqisi xayrul ibadillahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki may xettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xettala, mooy dimbalaakoon gi. Ki may xettali di ma dimbal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi ma jàkkaarloog moom fas yéene koo tagg. Mu ne am daxuhu bin nazmi wan nizaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami. Man Ahmadou Bamba daal damaa gañaayu di ko tagg te fekk maa ngi mën a wax di mar, damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kon kooku mooy kan? Mu ne shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Kon Yàlla kay mooy borom bindee fi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla tànn muy dig dëgg. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci biirub néeg Rasulullah, Sëñ Tuubaa bëgg a am li Rasulullah am, wala mu bëgg a jël li ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ku koy fëgg: yaa sayyidi, yaa rasulallahi, yaa xaradi, inni la dal baabi kal masfuudi fil xaradi. Yaa rasulallahi, yaa sayyidi, yow sama sang bi, yow sama sang, yow sama xemmemteef, yow sama wàccuwaay, yow sama sàkkuteef, yow yonent bi sallallahu alayhi, maa ngi ci bunt bi di ko fëgg. Mel ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dane kaccet, mu ne ko fakun mu'ini ala nafsi wa xus bi yadi wa kun xijaabiya fi daarini an mihani. Yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dimbali ma, dama laa jox sama bopp. Yow bi sallallahu alayhi, jàppal sama loxo, dimbali ma, xettali ma. Waaye wa kun xijaabiya fi daarini an mihani, lépp lu dig lorteef di musiba dox sama diggante moom àdduna ak àllaaxira, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi kon ginnaaw jaayante naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay, léegi kon li ma am lépp la ma koy jox. Jumlata maali wal midaadu wal xalam hadiyatu lil Mustafa baabil niam. Kon samay xale, samay daa, sama alal, samay soxla, lépp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon juttu lahu, juttu lahu bi ruuxi wa badani wa waladi wa walidayya fil alam. Kon dama lay jox sama njaboot, jox la saay wayjur, jox sa laa sa lépp. Xam nga ni ma su dégg maanaam ku xëreet ñi ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, soxna Faama.
Dëgg la.
Nga xam ne géeju Rasulullah bu doon maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu doon géej googu xéewal, Sëñ Tuubaa da caa nuur ba jeex ca tàkk ci bëgg ko te dégg lu mu ko wax: xubbi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalalan wa jamalan jamaa. Li di cofeel, li di guu, li di yëg, jalaal jak jamaal ji muy Rasulullah sallallahu alayhi, borom jalaal jak jamaal ji moom laa koy def. Kon dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melo wu ne mu jëfe ko, waxe ko. Waaye jamatu ca dafa mujj giñ Ne bëgg naa Yàlla, bëgg naa rasulillahi, ah billahi ahbabtu rasulillahi alayhi xayru salawatillahi, damaa bëgg Yàlla, bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soxna Fama, loolu ab tijjee la ci rek ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Xaadimul Xaadim.
Ah, sëriñ Ahmadou Gana, lii neex na trop, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi neex na trop, ñu ngi koy rafetlu ndax dugg na ci xol yi tamit, tooyal na xol yi, neex na trop. Te mbokki internet yi ñi nga xam ne ni ñoo ñu seetaan fii ci Jàppo TV 221, yaakaar naa ne li nii boo ngeen ko gisee dina leen neex, macha Allah. Waa Serigne Djib, duñ def lu dul nag ñëw ci Serigne Djib ak laaj ñu samp tey jii, bëgg ko amal suñu diggante ak moom. Serigne Djib, ñu bëggoon a xam tey jii yow lan moo la dugal ci njàngum xasida yi.
Maa koy soxna Fama, jërëjëf ci laaj bi. Waxtaan yi daf maa xaw a daane ndax Sëñ Tuubaa moom buñ koy waxtaan damay xaw a taqale ko sama sago. Waaw, waaye soxna Fama, ñun xasida yi li ñu booleeg moom, wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Waaw, ndax ñun daal dañoo yëgut rek di jàng xasida, ndax fàttalikuunu ci sunu dund, maanaam diir bu ñu toog boo xam ne nekkuñ ci xasida yi di ko jàng. Waaw, ba ñu commencé fàttaliku ba léegi daal, maa ngi fàttaliku ne maa ngi jàng xasida. Loolu moom leer na ma moom.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Mais tey jii yow sa roykaay kan la ci xasida yi, ci jàng mi ngay jàng ni?
Xasida yi? Waaw, man de maam Thierno Thiaw laay roy ak sa yal na ko suñu borom xaare àjjana, Defal ko tawfeex sant daare ni fa mu jëm ak ñam fa fekk ak ña ko fay fekk.
Amiin. Amiin waay.
Ñun ñu ko fay fekk. Waa kay.
Waaye Serigne Djib, yow ban jàngat nga am ci ni ngay royee ak sa ak ñeneen ñi ni nga koy royee, ban jàngat nga ci am?
Ah, wax dëgg Yàlla lépp benn la rek, ndax roy ak sa wala roy maam Thierno wala doon ab jànkat, ñëpp ñoo bokk lu ñuy def. Ñoo bokk lu ñuy def. Xëy na nag mooy kii daa aw fii, kii aw fee rek, mu ngi mel ni kii daa ñuul, kii xeereer.
Waaw.
Waaw, loolu la rek, waaye daanaka lépp benn la de. Waaw, tubaarkàlla.
Merci beaucoup, jërëjëf. Kon mel na ni lépp benn la, wax nga ni lépp benn la. Yal na leen Yàlla defal jàmm ci xasida yi. Kon boobu ñi nga xam te ne ñi ñooy roy akasa ak képp koo mënti roy, yal na leen Yàlla defal li ngeen bëgg ci xasida yi ci barke Serigne Touba. Waaye sëñ Djib, ndax am nga leneen looy def ginnaaw xasida yi nga nekk di yëngu nii?
Waaw, man de jàng ak nelaw rek laay def. Waaw, moom foo ma gisut may jàng moom, jàppal ne maa ngi nelaw. Waaw, loolu moom leer na moom.
Sëriñ Djib waaye.
Waaw, defuma leneen ndax dañ ne boo jàngee ba dem université, dañu naan dangay spécialiste. Waaw, des fois ñu ne la yow médecine ngay def, kii ñu ne ko géographie ngay def, maanaam géographique. Waaw, yow xam nga li may wax. Waaw, ay man nag sama spécialiste mooy ci xasida yi, ndax ab jànkat laa bëgg a doon, moo tax ma bëgg cee concentré ba doon ko. Waaw, loolu tax ci lay xëy, ci lay gont.
Ah, ndeysaan, loolu am na solo. Yaakaar naa ni boo jàngiwul yaa ngi nelaw, loolu neex na tamit Serigne Djib, macha Allah. Serigne Gana, yow ñu ñëw ci yow Serigne Gana. Jërëjëf Serigne Djib. Serigne Gana, yow dañuy dégg Serigne Gana ji, bëggoon a xam lan moo waral Serigne Gana ji.
Auzu billah, bismillah. Sëñ soxna Fama, lay jaajëfal bu baax, tey jaajëfal sëñ Jibril ci tontu bu leer bi. Waaw, sëñ bi moom mën na lépp. Waaw, te moom Yàlla subhaanahu wa taala taw feexale na ko sëñ bi. Waaw, mu ngi koy ñaan mu gën a yokk. Waaw, loolu moom sëñ soxna Fama, yaakaar naa ne lu tax ñu may dàkkantele tur woowu moom day waxtaan. Yàlla def nu sopp ko lool te bëgg ko, ndax képp kuy waxtaane sëñ bi moom ñu bëgg la.
Dëgg la.
Te wax dëgg doxinam, wax dëgg bari nañu koy roy nag. Waaw, waaye sopp gu ma ko soppoon te bëgg ko, loolu waraloon Mouhamadou Mbaye Gana.
Ndeysaan.
Waaye ba ñu koy wooyee sax boobu Yaakaar naa ne waxtaanaguma. Kon yaakaar naa ne lu sopp koo taxoon rek ak bëgg ko ak doxinam ci yoon wi ak dëgër fitam te wane luy dëgg ci moom, ndax ku ne am nga royuwaay. Waaw, waaye moom it daa nekk nit ku baax, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal muy suñu royuwaay.
Amiin.
Barki Cheikhul Khadim, jërëjëf.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal kon boog, te roy bi nga koy roy tamit Yàlla na laaw, macha Allah, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort ak képp koo xamante ne nii rek am nga yéene ju ni mel. Waaw, macha Allah. Kon sëriñ ji dañuy baaxewaat rek ñu wéyal ba ci kanam.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ta'aala ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliima. Xalabtu kulli li karimin wa baxa tubi xikramin wa xultu bambaxa. Xalabtu kulli li karimin wa baxa توبيخ إكرام وقلت بابغا لك خطابي سكرا مؤرخا أيام سيل فكرك مؤرخا عني الأسى ريا والبسخا يا خيرا يراد من تبسخا. أمتني حتى دخلت برزخا فبي بصر فليهب عن كل صاحب بسخا يا من إليه كل تود سبخا دكا إليه خر كل جانب بسخا عني يكفى كل باخ دفغا بسيف من لم يتقى فغا بسيف من قد خلد تأوغا لك آويتني لك بي فسيخا بجائي يا خير هاد سيخا بقلبي كل من تبلغا واليوم رجل زين جلغا بجائي للعداية دادخا يا من خبت كل من تدغدغا من الليالي فسكرت بجغا موت الأسى والوزغا فبي بصر كل هذا الرزغا رديت عنك فلتدم لي الرخاء وليهب كن فتى مصرخا بقلبي سرقت فسرقا وتنسي سرقت فانسرقا بقلبي سرقت فانسرقا صرت فانسرقا لوجهك الكريم رد لي أصدقاء بننت بيع سلعا لم يسغى أخذنا وأبدا لم يسغى يا مغنيا ليساخ دارخا أبلي فراخي لكل من تبع بغى لكنت في البار فصرت سنخا عند الإدارة فليبصر فليبصر فليوجه سنخا وجه إلي مع سر من فخا به ورد لي كل داين فانفخا لسالسا مسلسا قد آمغا بأنفه مستدرجا وسمغا إلي وجه في الجلوس فرخا ورأس كل بتكام كرخا دعاء مسلم خريب زيغا اسمع وسير وفتى وصرخا حسب صعبا دائما قد يخا من دينه دين غدا متيقا عجب من ما زال ليس مثلها دعاء مسلم خديم فنخا آتاك أتي دواء من وفخا أعداء يا خير عدل فخخا كل من سيفا جاد تسخا خير صلاة بسرعة من رسخا محمد من خلت في بابغا ولالي وصنبي وكل وبخا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله رب العالمين. الله حي صمد وباقي سبحانه سوكن في الواخي نون فيك في المنيع من كل سر والأساس مستمسكان بالخياس أحمد خير الأنام منتخى ومنتدى مخا في زمن الوباء أمان الله من البلاء من خالها في زمن الوباء من هو لا من البلاء تخرنا ينسين تبانا دفرسني بر سر أوبانا هبلاو بي موسى أنك سرين تبا جبك بوسا.
Jërëjëf Sëriñ Jib, jàng mi neex na lool, macha Allah. Yal na Yàlla gural baat bi, macha Allah, eggale la fu kawe sa njot. Lii moom neex na trop. Waaye Sëriñ Gana, ci yow la ñuy ñëw ak fi nga bàyyi woon liggéeyu Sëriñ Touba ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii lan ngañ ci mën a wax liggéey bi ni mu doore woon ba tey jii mu egsi fii nii?
Waaye jërëjëf soxna Fama, di jaajëfal bu baax sëñ Jibril. Njàng mi neex na lool, waaw, dëgg laal na ma lool, ndax moom eeram moom daa bokk ci eer yi nga xam ne dañuy daaneel chaque jour. Kon daal Yàlla ko suñu borom defal tawfeex ci barki Seexul Xadim. Waaw soxna Fama, li nga laaj am na solo lool, mooy daam sëriñ bi kat fa mu doore neexul, ndax diine kat ba mu dee diine ba léegi ku Yàlla namm ci yow dara comme nii mu ko def, foog mu teg lay coono yu metti. Te coono yooyu kat di nga ko jànkoonteel, sant ko, gërëm ko ci melow mën a doon. Mu mel ni kat boo xoolee sëñ bi fa mu doore ba suñu jonni tey jii nii, masta saalit, masta dellu ginnaaw ci mbir mu mën a doon. Nga xam ne kon loola day wane dëgg rek sëñ bi. Nga fi mu ne sëñ Tuubaa, sëñ bi dafa yéeme. Li tax mu yéeme moo di li sëñ Moussa di wax naan bu nattu jógaa jëm ci njabootam mu daar daar la ko ngir boroomam ci melo wu ne nag, te lépp génnul diine lislaam, lépp génnul yonent bi, génnul Yàlla. Te loolu xoolal sëñ Tuubaa génne gi nu ko génne yóbbu ko ci géej gi, nga xam ne juróom-ñaari at yu tegal juróom-ñaari weer sëñ Tuubaa nu génne ko ci bokkam, génne ko ci jàmburam, génne ko ay dëgaaleem, te masta ikat. Loola moo di jom kon. Te lépp moom bëgg gi li ma la waxoon rek, daxaani li aqdaami nabi xubbu saati géegu, bëgg gu mu bëgg yonent bi ak Yàlla lépp moo ko ko yebbi, waaye du dara. Sëñ Fallu dafa masa ànd ku dafa am ku mu masalu àndal dig ci kees gi, dal na juuxu ñëw fekk ci sëñ bi ci biir. Sëñ Tuubaa ne ko Fallu fu ngeen newoon? Wax ko fu newoon. Mu ne lu ngeen gisee béréb bi nag? Sëñ Fallu ne ko ah Fees na dell. Fu ngeen jaar ba ñëw? Mu ne ko ah Mbàkke, xanaa di lu nuy tere nu moytu ko bàyyi si. Mu ne ko waaw, nu ngeen gisee béréb bi? Mu ne ko fees na dell ndax mbay Yàlla. Sëñ Tuubaa rongoñ gi ne sotteet. Mu ne ko bu doon liggéeyal di seen tuuma ci lii moom daam, ndax yonent bee ko jaral. Sëñ Tuubaa dafa bàyyi bokkam, bàyyi jàmburam, bàyyi lépp ngir Rasulillahi. Ñu teg ko coono yu metti, ndax benn masta toog ci biir ak njabootam, masta toog ci biir waa këram teg ataay di naan wala dara. Xasida gu mu masaa taalif yu bari ci coono ki tartar la ko taalifee. La ko jiitu mooy xasida yii nga xam ne moom la sëñ Jibril mii doon jàng, lu ko gën a yéeme amut. Te booleeg li ko nattu bi mu yanu, ndax fi mu ne boo xoolee bi mu sànjaafu bëgg a dem ci géej gi rek, nga xam ne kon dañu koo teg 200 nattu ak 85 lañ teg Sëñ Tuubaa. Te benn wàll, benn nattoob Sëñ Tuubaa bu ne fukki wàllu juróom benn attu na ko ci. Sëñ Tuubaa boole loolu ak taalifi téere. Te loolu nu muy metti metti, yëg gi muy yëg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daf koo gën a lépp, ndax yëg ga da caa boole di jëf. Sëñ Tuubaa nee na lu ma daj ci coono, lu mu metti metti metti, bu ma nee sëpp sama xalima tagg Rasulullahi, Rasulullahi la muuñ, man Ahmadu ma fàtte lu ma dal ci coono. Bu nu ma dee jami rabbu wala lu may jam ay xotti biteel, lu mu mën a doon, bu ma nee sëpp sama xalima tagg Rasulullahi fàtte ko. Daa mi daa di xadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aadaai ansaana wala ansaani ya imtidaaxanat bid atadin jumla tama laaqaytu xenda matadi. Tagg Rasulullahi ma fàtte loolu lu ma daj ci coono, ndax xéewal gépp mooma. Waaye yamatu ca kat, sama mbind kat te lawxul maxfuus laa koy jëlee di ko toxal di ko andi. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabiyun. Ya sama mbind bu lawxul maxfuus te ku am xel du ci werante, man Ahmadu. Waaye ne bu ma nee sëpp sama xalima, Rasulullahi bég. Isaa katabtu ibtasamal jamilu wan qaada fi xidmati tajmilu. Saa yu ma nee sëpp sama xalima rek, Rasulullahi day bég. Waaye mujj gi Yàlla mooy leeroo Rasulullahi ngir sama mbind. Mu daji coono, xëy génne Mbàkke Baari le 18 safar, 18 fan, Sëñ Tuubaa génn bàyyi léppam. Sëñ Bay Jaxate na bàyyi say bokk, bàyyi say jàmbur, defar nga sa kër, defar nga ay jàmbur ba ñëpp jàgg, nga jàpp sa bopp. Loolu leer na, xéewal gépp daama. Mu xëy ba ngay mos fu mu ñax, amoo lu dul ñax. Waaw, daam ba muy mosum ñax amul lu dul ñax. Ngir kan? Rasulillahi ak Yàlla. Mu gën bàyyi ay doomam, sëñ Modou Moustapha, sëñ Mouhamadou Lamine Baara, soxna Faat Ja, ñoom ñëpp ñu toog, sëñ Maam Thierno, ñoom ñëpp mu ne wëriñ génn ne Mbàkke Baari, njaboot gi jooy, Sidi Lamine, sëñ Modou Moustapha, ñëpp. Mu ne xarajtu yawma sabti saamini al-asr li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Sëñ Tuubaa dafa ñeme engagement, dafa ñeme lépp te lu muy def Rasulullah tax. Ba muy def annonce boppam kat, amara nii la wax, amara nii rabbi bi an usarriha bi an lii malaalun wa xifan wa ximan wa mafsaxun wa man araada al xayra fi kiltayni daarayni fal yalus bi. Ku bëgg jàmmi àdduna ak àllaaxira, ku bëgg a mucc, ñëwal jox ma sa bopp. Yàlla nee na maay wàccuwaay bi, maay raw waay bi, maay wéeruwaay bi. Ku bëgg jàmmi àdduna ak àllaaxira, dikkal dox jox daam sa bopp. Kon loolu day tegtale melow sëñ bi ci lu mën a doon ci ay coono ak i tartar. Xasida yi li muy bari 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 bari, moom mësta def lu juyoog boromam. Xoolal sëñ Tuubaa bi mu nekkee Maayomba, dafa am bés sëñ bi bëgg a jàpp, Benn soldaar bi ñëw ci commandant bi, jaxase ko sëñ Touba, ne ko kii de ni muy jàppee day yàq ndox mi wala nangam nangam. Nu ñëw tere sëñ Touba ndox mi. Sëñ bi ubbi satala gi, dem ba fu sori, ubbi ko toog. Yàlla si di taw, Yàlla si di taw ba satala gi fees del. Nu ñëw yónnee ci sëñ bi: ah, ñun de taw ba bari na de, la ñuy def sax mënut a yegg. Sëñ bi ne yéen ñi nga xam ne mënoo leen dara, amoo leen dara, yéen laay ñaan ngeen di bañ di lànk de. Waaye Yàlla mi borom asamaan ak suuf, bu ma ko doon ñaan fii ba as saari taxaw, day matta lépp ci diggam ak boroomam rek. Sëñ Tuubaa gas nañ ko suul, dugal nañ ko néeg biir ci Ndakaaru. Alxemes la fara ñaane Ndar wut si Ndakaaru. Nga xam ne boobu préparé nañu néeg bii ci Ndakaaru, nga xam ne bu ci sëñ Tuubaa duggee du taxaw jon, du sëg, du gàpparo, fu mu wéeru ay xotti biteel ak i ràbb. Nu préparé ko borom taar, borom taar bale semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan.
Esmin laaw xindi jaawali Iblis isna detuho biyaawale. Esmin laaw xindi jaawali Iblis isna detuho biyaawali. Nafa li xayri laahu xablu fi ndari bi ahli badrin lu saadil kadari. Nafa li xayri laahu, nafa li xayri laahu fi ndakal kula asan lii jërëxul makaaru. Nafa li xayri laahu fi Ndakaaru kula asan lii jërëxul makaaru. Ala man rahmaanu, ala man rahmaanu fi safina, ala man rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Bara anillahu lada Konakiri min kulli jalibin ila almanakiri. Subhanilahu fi karam basa xibul mubarisi wani xalbasa daani arrahimu anda dawmi lahu bima axna Ali tasawmi. Keroog la baayam xee Mbàkke baari gaaw la baayam xee Mbàkke baari gaaw la gonte daaru dem Ganaar. Roy na lu baayam digle woon ci réew mi. Bu doon ko nag moom kon du ma woy lii man mi. Bu gàttu bay la jar na raamal kanam ga maa gën kaala yeñ araamal. Déglul ma wax la bis ba Seexu Bamba gontee fa Ndar rompake ngir yonen ba mi ali soodaan ilal bidaani ngir bëgg ramuru fi jinaani. Ngoonum talaata Seex Bamba dugg na gaal gu ñu naa ba ne fanaani Dagana talaata jaay fanweeri fan ca weer wa bisu nga naa ko fa si ngaak tangoor wa. Déglul ma wax la ñu sonk woon dem Ganaar te ànd ak Sëriñ Tuuba te ñëpp di jàmbaar. Limal Sëriñ Afiya rakam moo jiite, Sëriñ Mamar Pendaay rakam di woote, Seex Masamba Xari Joob ak Seex Xari Joob ak Njoogu Njaay Mor Fari Ñaŋ moom day tëggu ceeb.
Waaw, waaw, sëñ Soxna Faama, ñu ngi leen di sant, di sant sëñ Jib fi mu yëkkatee. Mu mel ni jóge woon nañu Ndar wut si Ndakaaru. Ci saxaar lañu dugal sëñ Tuuba, mu fitti jóge Ndar wut si Ndakaaru. Koo xam ne ba nga fa nekkee Ndar ci koor nga ne di wéetal Yàlla, du lay xiifal, di la maral, di la boole ki gaynde, di la boole ki lépp, nga mën a muñ loola. Bu mu fittee ut si Ndakaaru, du dugal sëñ Tuubaa foo xamante ni ay jur lan fay ne daa am sobe. Sëñ Tuubaa boole bébéru yére yépp ndax du laal sobe. Nga xam ne dafa set wicc, sëñ bi dafa set wicc, du laal sobe.
Sëñ Tuubaa taxaw Ndar ba Ndakaaru, yegg si ci kër nu dugal, préparé na néeg ba ba mu tàng jër, gopte ko xotti biteel ak i ràbb ba mu tàng jër, woo ko ba mu ñëw. Ndaw laa ko woote boobu da war na dog, waxtu dog jot na. Sëñ bi wax ne ak a neexoon ma am lu ma doge sama kóor gi, te dundal sunna rek laa ci jublu. Mu nettalil ko boppam ci Jasaa u Shakur. Seen waxambaane moo ñëw ne ko néeg bu neexat dalloo ngeen ne nañ dem nga doge fa sa koor gi Ahmadu. Sëñ bi nee na sëñ bi xamul ay nar, sëñ bi jóg topp ci kawam. Waaye nee na néeg la boo xam ne nii ko nam ci moom dund gu yàgg di neex doo ko fa tàbbal. Sëñ bi ne nu ne ngaleet bunt bi, mu gis xotti bi te léeg ràbb gi du jaayante de, dafa jaayante ak rasulillahi ngir ka lan la mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dañ mukk. Sëñ Tuubaa teg tànk ba nee na ko Amsatu, sëñ Amsatu Jaxate la ko nettali, nee na ko Amsatu xam mu ne ko bi ma tegee sama tànkum ndeyjoor bii ci ràbbu laa ko teg, waaye du ma teg gi damaa jaayante. Sëñ Tuubaa ne damaa bës ba ràbbu gasar, ma teg beneen bi bës nu ne kapp bunt bi mënumaa të sëgg mënumaa ségi daam kabbar. Fii laylatil jumaati lan ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu naan ko lambal, mu lam daj ay gobar ki rabbu, ñu tëj ko foofee dem mu des faak rabbu, mu dal di jublu xibla dal di kabbar. Nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar, jàng na fa saaru Baqara Imraani moom sëñ Tuuba taree Baqara ba naas, taree Baqara Ali Imraan, Baqara di wàcc saare alxuraan yi jëkkante gémmiñam. Sëñ bi sax fa, nee na sax na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ci leeri boromam. Kii moo am jom, moo tax barkeb alxuraan barkeb lépp jubal si ko. Barakatil islaami nax wi aqbalat wa man xalaw nii fil baraaya xajilat. Barkeb lislaam moo ne mabbet jëm si ci Ahmadou Bamba ngir lan? Wa man xalaw nii fil baraaya xajilat, ku ko bañ gàccee lay rey. Sëñ Tuubaa mooy zéro faute, zéro tache mooy daam, amul tache de. Loolu lépp a ko jaral. Moo tax sëñ Tuubaa ne ëllëg yowmal xiyaam lislaam naa nëkki sama loxo comme nii ma ne nëkki sëñ Jibril wuteeg moom aljanna. Tu léexi yaquudu lii li jannatil islaamu wa inda hizballahi laa ulaami. Léegi lu ko jural sëñ Tuubaa mu di birtu siwal islaami bil islaami wa ubtu xaaliman bila manaahi, birtu siwal islaami, birtu siwal ilaahi bil ilaahi wasaara sini an bi allaahi. Damaa jaay lu dul yàlla jële ko yàlla, jaay lu dul rasulullahi jële ko rasulullahi. Doom ni mu neexe, alal ni mu neexe, waaye bi man bu xubbihi nasitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayala. Koo xamante ni maxat mahabatil muxtaara sayidina xubbul maxaani wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskana sanada. Mënta bëgg doom, mënta bëgg alal, mënta bëgg dara ngir rasulillahi. Kooku mooy sëñ Tuuba. Sëñ Bay Jaxat da koy tag nee na ndax li mu leen defar dafa rëy, mu ne fas naa laa yéene cant cant gu rëy ngir yaa ma may, te ku am xel sant waaja ko may. Man maa fi daa jóg di xaaraa nekk laaji sarax, tey maa ngi dimbali ay baay ak nijaay ak i ndey. Miskin mu suufe mu bon laa woon di laaji sarax, miskin mu bon laa wu suufe woon te daa ruuj ak a bay, nga jox ma gaañoo fii ruujal bu gaaw ak a bay. Jox nga ma lu raw lu ma daa jottoo ko wut ak a laaj, jox nga ma ba jox ma loo xamante nii sax xamatuma lu mu doon. Sëñ Bay Jaxate dellu ko ne gisunu kenn, déggunu fenn, xamunu fenn ku mel nu Bamba. Bamba du maasam, foore du maasam, buuri ki kàmbam kàngam, est-ce que yi Bamba. Sëñ Musaa Ka ne ko Bamba amul maas, kenn waru ko waraas, kemam almul faas sakaa fi Bamba. Foo fekk waayam sëñ Bay, foo fekk waayam day gëni baayam, gëni di jaayam ci yàlla Bamba. Du wax lu dul yoon, du jëf lu dul yoon, du lambu di nee est-ce que yi Bamba. Xasaa it yi mu taalif ma ne su koo móol de, ajaayib mu feeñal ma ne su koo jeel. Sëñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas, da ngeen jàng mbindam mii borom aras maas. Isaan.
Am na solo sëñ bi, noo ko gisee? Macha Allah, am na solo de.
Waaw kay soxna Fama, xam nga man daanaka Sëñ Tuubaa daf may daa mun may def. Xam naa ni may def sax defu ñu bari, ndax man du ma nangu kenn gën maa bokk Sëñ Tuubaa. Waaye nag ñun waa Sénégal Li ñuy wax xam-xam ak boroom xam-xam, waaye xam-xam dese na fee bari. Waaw, ci li ma jàpp man.
Dëgg la.
Xam-xam dese na fee bari. Ndax xam-xam gu bari weesuwul bëgg Sëñ Tuubaa. Nga boo bëggul Sëñ Tuubaa te am xam-xam, yàgg sa xam-xam yeneen boole kenn du leen xam.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, xam nga dégg nga li ma wax wala déet?
Dëgg la, dëgg la.
Nga am xam-xam bañ tuddee la boroom xam-xam te jéemoo xam Sëñ Tuubaa, yàgg sa xam-xam deesu leen xam.
Ndeysaan.
Xam nga am na ñoo xamante ni sëñ Gana bi doon nañu discours daaw ba ren mënuñu koo waxtaan fenn, parce que discours boobee sax xorom ndax amut Sëñ Tuubaa. Waaw, jànkat bu fi mën a jàng ak loo mën a jàng, jànkat Sëñ Tuubaa yi da nga siiw. Waaw, waaw, Sëñ Tuubaa moom looy def ci moom, ndax damay dégg Sëñ Gana Messere sa idole di wax ne kenn ki may waxtaanee am naa ci lu ne. Waaw, waaye ñun ñi ay ndaw lañu, waaye xas yi ñuy jàng am nañ ci lu ne.
Ndeysaan.
Man tey sama entreprise xas la tudd, patron bi Sëñ Tuubaa la tudd. Waaw, entreprise bi may liggéey mu ngi tudd Xasaayid, patron bi may fay Sëñ Tuubaa la tudd. Kon damaa yaakaar ne ñun jot na nag ñu xam Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaye daa mel ni xamuñ Sëñ Tuubaa, ndax ñun daal li ñuy wax Sëñ Tuubaa rek jooy après mu jeex, wala nga mbakku miir bi après mu jeex. Jàpp naa man loolu bëgg Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Bëgg Sëñ Tuubaa dëgg di ci sa xol, nga di ko doxee te di ko waxee te di ko jëfe nag.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa kat doon na koo xamante ne nii lépp loo xamante ni Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nekku ca woon. Ndax mag ñi am na ko ci ne yow bu Yàlla jàllee yeneen bi jàll, Sëñ Tuubaa ne ko koo fay fekk, ndax man fu Yàlla newut ak yeneen boo duma fa nekk. Kon daanaka waxtaan wi daal yëngal na ma lool lool lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Neex na, am na solo, dañ lay ñaanal bu baax fépp Sëriñ Gana Messere yëggi, Yàlla nga kawe kawe.
Amiin waay, amiin.
Ndax fii ñun Touba Refane lañ dëkk, yéen ñii seetaan moom Refane lañ bëgg it. Waaw, dañ koo sopp, dañ koo bëgg lool. Waaw, fu ñu jëm it moom la ñu yoone. Nañ leen ñaanal doomi Refane yi ñu sut ñu ñoom, ñu sut ñu dul ñoom. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa fu mu jaar niroowul ak fu mu mas la jaar. Te fii Sëñ Tuubaa def na fi loo xamante ni nii képp ku góorgóorlu rek loo bëgg a kawe di nga ca kawe. Kon soxna Fama, yooyu commentaire laaj doon def rek ci waxi Sëñ Gana yi nga xam ne wax dëgg Yàlla amut lan luñ ci war a teg lu dul amin.
Amiin waay, kon am na solo bu baax, ñu ngi rafetlu waxtaan wi ak njàngum xasida yi. Xam naa ne sama xol sedd na, waaye mbokki internet yi ñuy seetaan tamit seen xol sedd na. Bamba tamit daanu la leer, xamatul sax lu muy caméra ak Serigne Ablaye, macha allah, ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo farale ci wàllum caméraman bi ak réalisateur bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye Serigne Djib, xam naa ne yaag Serigne Gana doyal lu ñu, macha allah daal doyal lu ñu, te mbokki internet yi tamit doyal lu ñu. Bu ñu sañoon fii la ñuy fanaan di tudd Serigne Bamba ba suba, macha allah, mais buñ fi fanaanee duñ ko jeexal, dañ ciy cof tuuti rek mu egg ci xol yi, macha allah. Waaye Serigne Djib, duñu ñëw ci yow laaj la ay, ndax waxtu mi mu ngi ñuy dab, yéen laaj yu gàtt rek, muy programme yi fi mu ne nii nan la demee, ndaxte corona taxoon na affaire yëpp sooxe, mbir yëpp sooxe woon na, ku ci nekk daal sa côté, macha allah, ni ñu naan ku njëkk a yuuxu, xaw ma nan noonu la ko olof di waxee, ah Bamba yaa ma gën a xam loolu, ku njëkk a yuuxu dangaa ragal, fépp a metti, macha allah. Corona bi moom côté yëpp la laaloon. Waaye yéen jànkati xasida yi, surtout yow mi nga xam te ni tey yaa fi nekk ci jànkatu xasida, nan ngeen ko dundee woon ak programme yi?
Waaw soxna Fama, maanaam olof danaan xaw ma mbët wala bukki la mu doon lekk ba sax sikkim bu ci continuer ama génn. Waaw, ndax ñun Sëñ Tuubaa dañoo jàngal muñ. Muñ. Sëñ Tuubaa dañoo jàngal muñ, ndax Sëñ Tuubaa toog na ay fan lekkut naanut, ci lee li Yàlla kooko neenut. Yaa ko wax fi léegi. Kon bu ñu Sëñ Tuubaa entraînement yi ci loolu, ndax ku ne ci entreprise Sëñ Tuubaa nag lu mu bon bon bu dee benn qualité sax di nga ko am ci moom.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, kon ñun dañu ànd ak sunu ngor rek te xam ne Jamono ak lii mu an xëy na ñun dañoo yàggut rek di ko doog a fekkee, waaye daan na am. Te suñ borom waxul kenn ne ko dinaa la dundal ci baneex ba nga xëy dee.
Dëgg la.
Waaw, te soxna Fama, jànkati xasida yi wax dëgg Yàlla kenn déggu leen wax. Kon ñu ngi baax la de. Nam daan doxe mu ngi ñuy doxe ba léegi, dara changé wul. Waaw, xam nga luy changé? Ngor.
Dëgg la.
Te suñu borom defal nañu ko bu baax a baax a baax, ndax ngor rek am solo. Doomu aadama loo nekk te di wax nit ñi ñi ma ko sañ a wax, ñu moytu feebar bi, tey soli maska, di raxasu, di dandante, ndax amul moom. Man su ma gisee koy wax dama koy ree, ànduma ak ñi ne amul.
Dëgg la.
Ndax mënuma comprendre bu suma bàyyi feebaree ba amatuma si moom yaakaar, ma yenn ko yóbbu ko si hôpital bi, bàyyi ko docteur bi mu opéré, def lu ko neex ba mu weer mu doloo ma ko ak na ma ko doolee foofa. Te mu ñëw ne ma feebar am na, ma ne ko amul. Xanaa su boobaa kon daa mel damay xaru.
Waaw.
Kon ñun Sénégal nag, ndax da ngay ñaan dil laak àdduna bi yëpp moom mënuñoo am ci dil. Waaw, bu suñu président ñàkkee fula, am na président yu am fula.
Dëgg la.
Ah, bu yeneen président amee fula it, ñàkkee fula it, suñu président mën a am fula.
Yaa ko sañ a wax.
Sëñ Muntaxa mi it doo koo xam te ni xaa day dox ci loo xam te nii kenn xamu ko, ndax itam ba mu amee moom moo gën a xaalisam te ne moytu leen di sol ab maskam. Kon ñun nañu sol suñu masque yi itam moytu Yàlla jële ko fi ñu dellu sa lañ nekkoon.
Dëgg la.
Loolu moo am solo, mais pas ni fi nag naan ay amul ak dañuy naxaateeg am soj laak boo saxatee mu deñ ak yooyu. Ndax yow bu la lorut lor sa maam wala sa baay.
Waaw.
Waaw, xam nga da ngay dégg ku ne du rey gune, gune googu dégg ko doxee soxlaam, boo xam ne ah affaire bi du rey gune, léegi yow nga jël ko dem jox ko sa maam mu dee. Ah, nan ko moytu te xam ne luy lore moom képp koo xam te nag yaa ci yaa jublu nag daanaka da ngaa xeru nag. Comme que day lore daal te xamuñu ko, mënuñu koo gis, nan ko moytu lu ñu mën. Buñ ci Yàlla jëlee ñu xam ne loolu la Yàlla dogal moo ñu fi indi woon. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, daa bind dee doog a bind dund.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne waroo see dee nag doo si dee. Waaw, côté boobu daal loolu laa ci mën a yemal ni, ndaxte wax dëgg Yàlla man corona beeg nag corona laa yemale. Sëñ Tuubaa daal mi tax may liggéey moom xam na fu ma toll si moom.
Dëgg la.
Te saa yu ma xëyee tamit sama dépense di yokku, sama ceeb di gën a niin. Kon wax dëgg Yàlla daanaka amul lu may ñaxtu wala lu ma ci teg lu dogal ab Yàlla daal.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Waaw, kon daal jàpp nañ ne Serigne Djib entreprise du Serigne Touba la nekk di ci liggéeyee Serigne Touba, mooy patron bi moo koy fay, waaye tamit entreprise bi moom xanaa da ngeen ma ci embauché bokk.
Ñu embauché la ci.
Waaw.
Ah, entreprise bi moom xam nga Sëñ Touba daa bari entreprise.
Waaw.
Ndax Sëñ Touba solution la, da nga koy dégg ñu koy wax chaque jour. Sëñ Touba solution. Yéen sëñ bii ci entreprise bi Sëñ Touba la nekk.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mën nañ koo boole ci communication Sëñ Touba.
Ndeysaan.
Wala déet?
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Mën naa ne.
Waaw, léegi si ñi nga xam ne ñooy animé, ñoom Sëñ Ablaye nga xam ne ay jàng noonu la ñuy animé. Ah, ñoom ci entreprise Sëñ Touba lañ nekk di.
Ndeysaan.
Ci animateur Sëñ Touba yi lañ bokk. Ndax ñoom mu ngi mel ni yow mi jël ab woykat di ko animel. Ah.
Dëgg la.
Ci entreprise woykat boobu nga nekk.
Waaw.
Ma tudd ko nga mel ni ku ne super étoile ñoo lay fay du yow animateur bi. Léegi kii di nga xam ne ay matériel am du dem lu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa, kon kooku mu ngi ci entreprise Sëñ Tuubaa, kenn mënu ko see génne.
Waaw, dëgg la moom.
Jàng xasida daa bari lu mu àndal. Gis nga jànkati xasida yi ni ñoo xam ne du ñoom rek ñooy def mbir mi. Awkat yi ci lañ bokk, déglukat yi ci lañ bokk, animateur yi ci lañ bokk.
Macha Allah.
Waaw, kon yow it li nga nekk fas yéene cee, ndaxte bañ fi newee ba léegi yaa ngi laaj Sëñ Tuubaa di ñu jàngloo xasida Sëñ Tuubaa yi. Kon wax dëgg Yàlla yaa ngi ci métier moo xam ne yaa ngi ci entreprise bi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ku lu muridin rek, ku lu muridin rek te nekk ci li Sëñ Tuubaa nekk, yaa ngi ci entreprise boobu. Waaw kay.
Kon macha Allah, ñoo ngi ci biir entreprise bi, macha Allah, loolu neex naa dégg. Entreprise Sëñ Touba daal amul pertement, sëñ Jib wax na ko. Macha Allah, waa Sëriñ Jib moom ñi lay seetaan nga xamante ne ni itewoo nañ la fu nekk, nit gis la seetaan la, moo xam fu mu mënti nekk ci réew mi, bëgg jot Sëriñ Jib, nan la ko mën a jotee? Nga joxe sa numéro ñi lay seetaan ngir buñ la soxlaa mën laa jot.
Waaw, Loolu de jafewut, ndaxte daanaka ñun moom programme yi saa bu ñu yeewoo rek noo ngi jàngi, ndax comme ni ma la ko waxee rek, ñun suñu jëmi bopp ji amuñ ci dara. Maa ngi nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa saqal liggéey bi, ndax dama koy faral di wax ci télé yu bari, njàng mi li muy bari bari tamit daanaka man li ma si am mooy jàng, mooy téye micro bi wax, waaye leneen daanaka warlu ma ca, ndax tey am nañu ni sama ginnaaw ñoo xam te ne ni ñoom ñoo yor mbir moom. Képp ku ma soxla si ñoom ngay jaar. Bu dee Refane gi nga xam ne fi laa dëkk nag, nga xam ne mën na maa raam léegi dem kër Sëñ Ablaye jàngali ko, loolu moom yitteewul dara, ndax dañ koy def ngir ak bokk, waaye dañ koy def ngir participer ne si dëkk bi lañ bokk. Waaye moo ngi faral di wax nag, bu fekkee lu ñëpp bokk la nag, ñun dañ ciy jël suñu wàll. Waaw, bu dee lu ñëpp bokk dañ ciy jël suñu wàll, dañ ñuy woo boo woowee sama li tubaab di wax ménagère, di ngeen waxtaan, bu ko defee moom di ngeen am nu ngeen deflante ba ñëw ca. Ndax tamit ab liggéey dañ koy sàmm, loo dundalul du la dundal. Ndax Sëñ Ablaye matériel bu doon añam bi day ñib si bàyyi noonu mu set, ba subaa dina paan table du mën a dépanner.
Dëgg la.
Waaye jàngkat bi buy jàngi daal di jóge rek ñëwaat jaaxaan sangoo dooleem, dina bëgg a joxe dépasse mu te ko.
Ndeysaan.
Kon noonu la demee. Ku ñu woo ci 76 614 47 71 di nga ñu mën a jot. 77 090 58 45 di nga ñu mën a jot.
Ndeysaan.
Waa kay, ndax numéro bi moom daanaka moom soppee na ci yëf yu bees yi. Waa kay.
Waaw, kon leeral yi am na solo sëriñ bi. Waa sëriñ Gana, yow tamit ñi lay seetaan yittewoo la, bëggoon nañu nga joxe tamit sa numéro nga xamante ne ni dinañ la soxla ci daayira yeeg yooyu noonu, ndajeem Serigne Touba yi, ngir bëgg nga waxtaanoo Serigne Touba ak yu ni mel, nga joxe sa numéro.
Waa soxna Fama, day ndokkeel bu baax a baax, tey sant mbokk yi nekk ci affaire yi Bamba Monteur, mu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare sëñ Abdoulahi ak mbokk yi ne ci biir sëñ kii, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Sama xarit la sëñ Moussa Ndour, sama xarit la, ndax noo bokkoon fu ñuy jànge. Waaw, ngi siyaare bu baax ñi ne ci biir rek, sëñ Bàcc, sëñ Abdou, soxna Jaara, ñoom ñëpp ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, sëñ Fama, ñuy ndokkeel sëñ ji bu baax te di ko ñaanal, ndax ku oyof la te ku baax lay tamit, ndax liy tegtale nit day maanaam kuy luy tegtale ne kii day jàng xasida, melokaan yëpp boo ko xoolee da nga koy gis ci moom. Waxuma ko ngir dara nag, ndax dama koo wan.
Dëgg la sax.
Oyof na, bëgg na sëriñ bi, te loolaa ci am sens. Kon yàlla na Yàlla yokk fan wi, guddal la, wéral la, defal ko mboolem jullit. Waaw, ñun moom suñ numéro sax am na 76 341 59 39, di ko jox bokk yëpp incha allahu rabbi. Tey gën a ñaanal bokk yëpp, di wax tuuti rek ci sëñ Jib li mu wax ci sëñ bi, ndax sëñ bi moom ku ci ne buy tiit dara da nga koy doyloo, da nga koy yaakaar, da nga koy wóolu.
Macha Allah.
Yii moo ci ànd.
Dëgg la.
Waaw, sëñ bi moom nekk gangtu kat yu taraw lis rek mooy jëriñ sëñ bi. Sëñ bi moom, sëñ daam moom kenn la. Waaw, daam moom kenn la. Ñu siyaar bokk yëpp ci barki Seex Xaadim, ñu ngi leen ñaan baax, la Yàlla guddal fan yi ba yóbbu liggéey bi ca kanam a kanam ci barki Seex Xaadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon sëriñ bi, lan mooy doon sa kàddu bu mujj?
May siyaare ñi ma seqaloon plateau bi yëpp, Sëñ Gana ak soxna Fama, yow mi doon laaj rek, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Sëñ Bamba moom tamit, mook Sëñ Gana mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëw nañ ba kër ga, ñu sakku jotaay bi si ñun. Bañ ñu ko waxee tamit, lañ leen wax mooy ñun xeebuñu leen, xeebuñu kenn ku bokk si ñun, ndax Sama objectif mooy soldaaru Touba Refane ginnaaw soldaaru Sëñ Touba. Loolu la. Kon lépp lu bokk ci Touba Refane, lu mu ndaw ndaw ndaw, lu mu rëy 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 rëy, maa ngi ci biir. Te jàpp leen ne li nga xam ne mooy Jàppo TV, man ci laa bokk. Waaw, ni ma bokk ci Bawal Média, bokk ci Refane TV, noonu laa bokk fii. Ndax kat ay miracle yu bees ngeen ci dëkk bi, ndax lii amu fi woon, ngeen góorgóorlu ba taxawal ko fi. Kon dañuy jàpp ne te tamit bañ ko fi taxawalee ba léegi, wax dëgg Yàlla, lu baax rek lañ ci gis. Ndax man tamit ñoo ko ma fayda ba ñu may woo ci yéen yi ma cay woyu ji. Su fekkoon leneen lay tamit, wala ngeen di dox ci leneen lu bokkut ak liggéey Sëñ Tuubaa, mu ngeen ma wooxee it am na droit du ma ñëw. Waaw, waaye tamit li ma leen tàmbalee gis ba léegi ci yoon Sëñ Tuubaa la leen di gis. Te Sëñ Gana mi ak Sëñ Bamba ñëw kër ga, soxna Faam mi moom tamit jaar na fa, muy lu ma rafet lu doon ak yëg doomu aadama. Ndax nit tamit lu mu bokk bokk ci yow di nga ko won ne ko yëg naa la, ndax xëy na yo nit dog ragal ko, waaye ak yëg ko la, ndax koo noyewut tamit du ngeen jote dara. Waaw, kon daal maa ngi leen di ziar seen Sëñ Ablaye mais nga xam ne moom tamit nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Di ziar Sëñ Moussa, moom laa àndal, nga xam ne moo yor woto bi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Di ziar mboolem taalibe yi ñu fekk. Di ziar Sëñ Ablaye Diaw, moom xam naa fekk ma ko fi, maa ngi koy ziar bu baax, Sëñ Mamour Tine, ñoom ñëpp, mboolem jànkati xasida yi ni Touba Refane ak waa daayiratu fédération jànkatu xasida yi, Sëñ Abdoulaye ñu ngi doon kilifa gi. Man mi jox ma communication bi ma war di jàllale, kon xam naa occasion la ma defaale publicité. Waaw, yéen ñëpp ngeen dugal seen loxo te xam ne doomi Touba Refane ñoo ko taxawal, te taxawaluñu ko lu dul jàppoo ak jàppalante ngir doxal Touba Refane ci lu baax. Ndax jànkati xasaay di bu ñuy dimbali Touba Refane lu leen war la, bu ñuy sant Serigne Touba tamit lu leen war la, waaye bu ñuy ziyaare xalifaab Serigne Touba tamit lu yel la. Kon waa Touba Refane gépp ñu ngi leen siy woo tey rafetlu liggéey bi. Kon soxna Fama, foofu daal la ñuy daanee kàddu yi, di nuyu soxna si bu baax ak tuut tànk yaag waa kër ga ak ñëpp rek, ñu leen di ziyaare bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kon Yàlla na Yàlla nangu ziar. Serigne Djib, tey jii ñu dalal la ci suñu émission jànkatu xasida yi. Macha Allah, xeeboo ñu benn yoon sa bëgg Serigne Touba ak sa oyof tax nga dagg say itey ñëw fekk suñu fii ci Jàppo TV. Tey nag jàpp nga ñu jàpp ci Jàppo TV ba lépp jag, macha Allah. Kon ñu ngi leen di ñaanal ak Serigne Gana, doo foo leen bëgg a egg rek ci yoonu Serigne Touba, Yàlla eggale leen ko fii, barki Serigne Touba. Kon nag mbokk yi internet yi, lii lañ leen indiloon fii ci Jàppo TV 221. Di nuyu di jaajëfal ci ñi nga xamante ne nii ñoo farale woon ci machine yi, muy Bamba ak Serigne Ablaye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax tamit ñu nekk fii ñu gis ñu leer ci caméra bi, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, macha Allah, di def liggéey bu mucc ayib. Ñu ngi leen di remercier, macha Allah. Waaye di nuyu ñi nga xamante ne nii ñooñu doon seetaan, di leen jaajëfal, macha Allah. Ak Serigne Djib, ñu ngi nuyu ki nga xamante ne nii moom nga àndal, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp. Lépp lu fi jub rek ngeen xam ne nii Yàlla la, lépp lu fi dëng ngeen xamante ne nii rek doomu aadama moo matul ak it nit kuy sàkku, macha Allah. Alhamdulilah, ñu ngi leen di jaajëfal.